Gelongal TV.
Benn étudiant ngi nii boo xam ni ku baax la lool. Ànd ak loolu papam nekk ab milliardaire boo xam ni daanaka bu ñëpp xam la, mu bokk ci ñi ëpp alal ci réew moomu. Waaye moom muy dund ci modeste ba ko gis jàpp ni ku ñàkk la, ku amul dara la. Waaye nag da koo def ngir mën a dund ci biir xaritam yi nga xam ni ñoom la bokkal nekk ci université bi di jàng. Waaye muy taqoog xadis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni képp koo xam ni bëgg naa bokk ci ñi gën ci nit ñi daal nay ragal Yàlla. Ginnaaw loolu nag bi mu demee ba toll ci atam bu mujj ci université bi, sunu boroom daal di koy booleeg benn soxna soo xam ni Yàlla dafa dogal ñu gisante daal di bëggante. Ci noonu ci la ko bëggee takk ngir def ko soxnaam. Ci la waxtaanee ak moom ni ko man daal dama bëggoon a xamanteeg sa famille ngir mën a ñëw def farata. Waaye xale bu jigéen bi daal di ànd ak njàqare lool. Mu daal di ni ko lan moo tax nga ànd ak njàqare gi? Xale bu jigéen bi di ko xamal ni man dey sama papa dafa bokk ci ñi ëpp alal ci réew mi. Awma yaakaar ci ni boo ma ko ñaanee dina ma la may ndax ñàkk gii nga ñàkk. Waaye nag na sa xol sedd ndax duma sëy ak kenn ku dul yow mi, ndax man yow laa bëgg, moo tax maa ngi dalal sa xel ci lépp lu mën a am. Waaye waa ji daal di muuñ, daal di ree, daal di ne ko incha allah danaa fa dem ginnaaw julli àjjuma gi. Ci noonu ci la waa ji daal di demee ci papay xale bu jigéen bi, bi mu gisantee ak moom di ko xamal ni man dey intention yi ma amoon ci sa doom Yàlla daf ñoo boole ñu bëggante, ma bëggoon nga may ma ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Waaye paa bi daal di koy yuuxu mel ni ku ko gëdd, daal di koy ñàkkal kersa ni ko xale bu toll ni yow ñàkk amoo dara, ñëw ak ay loxoy kese ni danga may ñaan sama doom. Daal di ni ko jugal fii, awma jigéen ju ma la may. Waaye waa ji daal di muuñ ànd ak dal, daal di génn dem. Waaye ci noonu waa ji bi mu demee këram ci la daal di toog ak papaam waxtaan ak moom ci ni ko dama bëgg a takk soxna te am na ku ma Yàlla booleel, moom laa bëggoon a takk. Daal di ni ko daal dama bëggoon nga waxtaan ak papay xale bu jigéen bi. Ci noonu papaam daal di ni ko danga may jox numéro papay xale bu jigéen bi, ma daal di koy woo waxtaan ak moom. Ci la papaam jëlee numéro papay xale bu jigéen bi daal di koy woo. Mu daal di koy woo di ko xamal ni man dey bu subaa ca ngoon danaa fa ñëw ngir waxtaan ci ak yow ci diggante sa doom ji ak sama doom, ndax Yàlla daf leen a boole ñu bëggante. Waaye papay xale bu jigéen bi daal di kontaan lool ndax xam na waa ji ko woo mooy kan. Ci noonu ci la ñëwee ci doomam bu jigéen bi, fekk ko mu am njàqare lool, daal di triste. Mu daal di ne ko yow sama doom bul am njàqare mukk. Daal di ni ko ndax xam nga ni kii ma lay bëgg a may su ma la ko mayee man ak yow dinañ bokk ci ñi ëpp alal ci dëkk bi, ndax waa ji ma wookat li mu am ci alal 1% yi sax awma ko ci alal, te it di nga ci kontaan lool. Waaye ci noonu bi ñu xëyee suba ci ngoon nga ci la benn convoi daal di ñëwee ci kër xale bu jigéen bi. Waa ji daal di ci nekk ak ay xaritam ak ay waajuram, waaye ñu yor ay oto yu rafet lool, bokk ci oto yi gën a seer, taaru lool. Ñoom ñëpp ñu daal di wàcc daal di dugg ci biir kër gi. Waaye xale bu góor bi moom daa xaw a tardé ndax ñëpp dugg nañ te moom ak seegul. Waaye papay xale bu jigéen bi di ko xaar. Ci noonu bi waa ji dugg see rek papay xale bu jigéen bi daal di koy xool daal di ni non lii mënul nekk, ndax waa ji mu gis xamee na ko ndax waa ji ñëwoon na fa. Ci noonu mu daal di tiit ba mënul wax, waaye bi muy bëgg a wax rek xale bu góor bi daal di koy fël daal di wax ni daal di ni ko kii mooy sama papa, ñii it ñooy sama famille. Loolu nag du yàq dara ci mbir mi, ndax man kat man maay toppatoo sama bopp, lépp lu war ci sama dund dinaa ko fàggul sama bopp, xooluma lu sama papa am, xooluma lu sama famille am, waaye man maay tànnal sama bopp ni may dundee te dina dëppoo ak nit ku ragal Yàlla ni mu war a dundee. Waaye ci noonu papay xale bu jigéen bi daal di jaaxle lool, daal di rus, daal di ni ko wallaahi yow mii day jàngal nga ma leçon boo xam ni duma ko fàtte mukk ci sama dund, te waat naa ci Yàlla ni bis ni ki tey dootuma rëy rëylu ci kanamu kenn wala may kawe kawelu ci kanamu kenn. Képp ku ma gisati it ak nu mu mën a mel, comportement bu mu mën a am, dinaa ko def comme sama bopp. Ci noonu ci la papay xale bu góor bi nag di door a comprendre mbir mi. Waaye xale bu góor bi daal di ni ko nañu def farata ci sama diggante ak soxna si. Waaye ci lañu leen mayee ñoom ñaar ñu sëy.
Kon nag li ñu ciy jàngee moom bari na, waaye nag bokk na ci bul gis kenn ba di ko xeeb, moo xam lu mën a mel la wala lu mu war lu mu am la. Bul xeeb nit mukk ci dara. Képp koo gis rek nanga ko jàppee ni sa bopp.